Nu wéyal waxtaan bi ba tey ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye na ñuy des ba tey. Démb ci seen libération danoo gis ni au début dañu yaakaaroon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk benn oto bu nu nekk. Ba nu ñëwee ba fii Place de la Nation, nu gis Bassirou Diomaye génn, mais gisuñu Ousmane Sonko. Daanaka moom jaar na ci ginnaaw ba dem ci benn hôtel toog foofu di noppalu. Lan moo tax Ousmane Sonko démb bëggul génn ci mbooloo mi ànd ak Bassirou Diomaye Faye?
Il voulait mettre à l'aise Diomaye. Nga xam ni buñ ko gisee, comme moom moo nekk ci liste bi war a dem élection. Gisoo, ma personne importe peu, loolu la doon tekki.
Mooy li nga junj léegi.
Waaw, ma personne importe peu. Moom affaire nguur gi fatt ko.
L'essentiel mooy projet bi.
Waaw kay, jërëjëf, yaa ngi soog a ñëw. Yow muus nga de.
Mu nekk lu am solo.
Moo nekk lu am solo. Ñi yaakaar ni nguur ko tax a jóg ak yooyu, parce que durant li muy jonganteeg kilifa réew mi, dañ ko bàkk ni dafa def erreur yu mag, parce que moom moo bàyyi boppam. Da ko doon woon darajaam, woon ko tolluwaayam ak engagement bi fi ñu gisoo ba muy door. Dafa dem ci bàmmeelu baayam ñaan fa, dem ci yaayam sukk ñaan ko mu ñaanal ko. Loolu il l'a répété plusieurs fois ci ay interview. Nit ñi jëlewuñ ko ba léegi. Pour won leen rek li mu kii daan ne ma personne importe peu, fuñ ko natt wees na ko, très sincèrement, parce que pour moom yii yëpp affaire u àddina la. Loolu tax bi mu nekkee prison mu bàyyee boppam Yàlla, parce que njàngam moo ko may loolu, wekku ci alxuraan bi. Est-ce que xam nañ bu baax ne daan na wéetal boppam? Bu ay vacances mos a ñëw, day dem ci benn école àbb fa classe, ñu abal ko fa classe, mu dem fa di fa jàng, et moom kenn ci biir classe ba fa lay fanaan. Yow ñeme nga dem ci classe yow kenn guddi gi di kii ci biir école?
Loolu moom ñemee moo ko. Déedéet. Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko. Loolu nit ñi xamuñ ko ci moom. Këram amoon daara, ñu fay yëkkati alxuraan di ko fa jàng. Donc xam nga yooyu yëpp nga jaar ci vraiment jébbal sa bopp Yàlla, day indi grandeur boo xam ne nii foo yóotu l'islam mu fekk si la, parce que bàyyiwu ko benn yoon. Li mu gën a gëm ci àddunaam loolu la. Moo tax mu mun a jànkoonteeg Macky. Su Macky di funkeeg yooyu xalaat ne waaw nangam nangam, soxlukat yu mag yi ñëw ci wetam, kii da nga ko war a kii, da nga ko war a defee nii, da nga ko war a defee nii, téye ko fa ba mu sonn. Génnam gi sax am na ñoo xam ne nii ñi ngi continuer di wax. Ñenn ñi d'accorduñ ci, parce que ñi mu jonganteel ci élection yi, moo xam ne ni bu duggee rek seen taxawaay rek, ndéem biñ leen tëjee ci kaso bi, fu ñu organiser mu fees del bay tuuru, bu doon seen sago ñoom loolu duñ ko am. Waaye Yàlla ak li muy def, doo jël nit ki teg ko coono yu mag a mag a mag a mag. Nga natt sa bopp, wala boo ko nattul sa bopp rek, xalaata ni yow tey buñ la yóbbu woon à sa place naka ngay def?
Exactement.
Doo tal sax jàng alxuraan.
Vraiment.
Tiitaange ngay nekkee. Te ñenn ñi dañ ci dem ba boo déggee li ñuy wax sax, man dama ni non, bu ñu yegg foofu, parce que day nuru coxor.
Vraiment.
Waaw.
Tey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye war a amal caravane fii ci biir Ndakaaru. Lan nga mën xaar ci caravane boobu?
Tuxu su bu nagu sànj réer rek ne mee ngi ne mente ne meles, kenn du ko for bii.
Dina doy waar de.
Ah, du gis nga vidéo yi. Sànq la benn waaye wax ñene carrément ndéem ñoom gisuñ leen woon te fu ñu tëggee mu fees.
Bu ñu ñëwee ñoom ñaar, kii ne fël, keneen ki ne mël, fël ak mël day la jël gaañ.
Day la jël gaañ moom.
Waaw.
Bàyyi leen candidat yi duñu bàyyi.
Day diis gan. Dama ne démb rek li xew. Suñu amoon jom, su président bi amoon jom ak fulla, day ñëw daal di ne génne décret ne kii yi nu mu tuddati, élection yi amatul. Sonko gagné na.
Sonko gagné na.
Waaw.
Exactement.
Man noonu laa ko gisee. Waaw. Léegi nag guddal jël moo fi nekk. Waaye bal ba tàkk na ba pare. Te nag suis mon regard rek, tu verras.
Exactement.
Parce que ndem li fi génn démb, nee nañ carrément bi Lions yi gagné coupe bi. Noonu la meloon ci ñenn ñi. Ah d'accord, kon nag ñu war a xam ne ba wees na mbuus te sotti na.
Père, lan moo soppi président Macky Sall ba changement am? Ndax gis nañu moom ak Ousmane Sonko daanaka du ñu jaaroo woon ci taal bu njëkk. Léegi nu gis ni moom président Macky Sall génne na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak képp koo xam ne tey jii détenu politique nga ci kaso bi à travers li nga xam ne nag mooy loi amnistie bu mu voté. Moom président Macky Sall ci biir kàddoom mi ngi ñuy xamal ni fas yéene na ànd ak Amadou Ba wàcc ci terrain bi, battre li nga xam nag moo di campagne, comme ni ñu ko gisee ci côté Ousmane Sonko. Moom si liste électorale yi aussi dugalaat na Ousmane Sonko à travers li nga xam ne nag moom mooy recours bu mu dugaloon, ñu jot ko daal di bàyyi. Lan moo tax actuellement président bëgg indiwaat li nga xam ne nag moom moo di jàmm, comme noonu ko mën duddee fii ci réew mi, di indi Ousmane Sonko, libéré ko, dugalaat ko si liste électorale yi, fas yéene organiser li nga xam ne moo di élection yi nekk le 24 bi? Lan moo am changement ci diggante bi? Lan moo xew?
Bu njëkk bi xool na ba xool xam ni li muy def ëpp na. Fa muy mujjee nag amal ko solo lool. Moo tax serel bi muy jël daal ne da ciy def glace. Taxaw ci amnistie bi ne 2021 ba à nos jours dañuy facile lépp loo xam ne nii, même crime bi sax boole na ko ci.
Exactement.
Amnistie générale. Kon lépp loo xam ne tuuxi doone la, moom mu nekkee ko woon wala keneen nekkee ko. Moo tax mu taxaw ci wax Assemblée nationale dañ koy wote. Bu ko defee moom mu am taw féex ak xel mu dal, ndax dem na ba nga xam ne nii est-ce que daan na nelaw mu jéeg, parce que xalaat na ci boppam ne bu gaañi génnee ñoom, looloo tax sax affaire yi xaw a yéex. Est-ce que nii campagne bi di demee te ku waxul dëgg wax safaanoo ba gaañ yi ñoom bu ñu gañee, est-ce que duñ ma topp ci leneen ak ci leneen ak leneen ak leneen? Waaye li mu seetluwul, tu sais, amnistie dañ ko wax mais dàqul dara, parce que xolu nit ñi seddul. Ñu ci bari boo demoon seen kër ñoo ngi laaj ne pourquoi mu def ko. Jarul laaj, parce que Sonko ne l'a pas demandé. Diomaye aussi ne l'a pas demandé. Xale yi ñu génn kenn laaju ko, dañuy tëb rek benn bés daal ne nañ sereel. Ñu jël glace gu bari def ci coow li ak ci histoire bi di génne xale yi. Moo tax ñoom ñëpp bi ñu génnee, boo leen laajee dañ naan ah man daal xaw ma. Dañu am benn liste rek di lim suñuy tur.
Ñuy génn.
Waaw, mais sama jigéen ju baax ji moom nee na carrément bàyyiwuñ leen neen, parce que ñoo ngi leen di topp ba léegi. Te ku ci génn boo liggéey mën nañ leen woo, mën nañ leen toppaat. Waaw, donc loolu sax du am. Man xam naa loolu, xam naa ni du am. Parce que ñen ñaan Yàlla gagné élection bay wootaat woote waat. Parce que seen mbër dañu damm laa fi, dañ ko woo ba mu ñëw. Ñoom gaa wax nañ ni dañ ko ñëw fa ñu ko tegoon, ñoo ngi ko fa teg ba léegi. Mais man de personnellement gisuma ko.
Moom Amadou Ba.
Waaw, parce que campagne bi mu def commencé ko dem ba ci digg bi ñu dagg ko, woo ko ci roq waxtaan ak moom, mu reprendre, ñu daal di soog a génne appui bi nga xam ne nii moom lañ ko war a appuyer pour que mën a dem campagne.
Campagne.
Waaw, ngir élection yi am. Ah loolu moom kenn mësu koo gis. Nga dem campagne ba ni kii day Léegi mu teeral, parce que nag da daan yarax. Bu commencé di am nit léegi la. Am na beneen liggéey bu ñuy def ci suuf boo xam ne nii nit ñi xamuñu ko, parce que ci internet lañ koy def.
Muy lan?
Muy liggéey boo xam ne nii da ngay nekk ak ay jeunes yoo xam ne ñoo ko kii dugg ci internet bi, loo amoon ci nombre de vues mën nañ ko yokk ba nga xam ne nii ñi nga xam ne ñëwuñu sax ci say ndajeek yooyu, meeting yi, dégg nga, daañ ko gis.
Meeting. Exactement.
Parce que internet moo mel noonu. Mais nañ ñaan Yàlla, Yàlla na fekk ñi koy seetaan xam dégg ba pare am internet. Mais kër gu amul internet, looy boo ko defee aussi.
Du am sens.
Waaw, jeunes yi ñoo gën a miin internet du mag ñi. Te nag élection da nga soxla jeune, soxla mag.
Absolument.
Waaw, looloo tax ñenn ñi jaaxle ci mag ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom, jàppale ko. Mais ñooñu nañu seetlu xam ni projet bi pour ndaw yi la, il est vrai, pour jeunes yi, parce que jeune dañ ni bu bum tengee nañ ko yeew ci bopp bopp lan ëkk. Waaw, loolu mooy mag ak ndaw, ñoom ñëpp lañ soxla. On parle d'une population. Boo leen xaajee bañ ci boole mag ñi, te ci wolof ñuy wax naan mag mët naa bàyyi cim réew. Kon lu muy nuru projet bi amul. Projet bi pour Sénégal yëpp la.
Exactement.
Pour réew mi. Réew mi dafa am ay composantes yu ci nekk. Mag, ndaw, xale sax mi ngi ci, parce que xale day màgg ëllëg. Donc projet bi lépp la. Te ñuy wax ne c'est pour changer le système. Mais système boobu ñuy changer, ba léegi nit ñi xamuñ ne système la boo xam dañ ko teg ci dëgg ak jub. Waaw, xam nga li fi nekkoon moom, dëgg ak jub daf fi feebar.
Exactement.
Waaw, nit ñoo xam ne taxaw seen taxawaay ak seen nekkin ci biir àddina, dégg nga, ci njub ak dëgg dafa am solo. Soo bëggee réew mu dox, réew moomu bu teguwul ci njub ak dëgg du sotti. Donc li fi nekk ci ay tooxu doona dale ko ci système boobu, régime beeg ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu mënul tudd, dafa rëy, dafa bari.
Bëri na trop.
Mais bi gën a am solo, taxawal justice dafa sooke ci réew mi, te loolu yëpp ci système bi la bokk. Donc il faut nga am justice boo xam ne nii justice bu dëggu la, justice boo xam ne kenn du ko ger, kenn du ko dëkkal foo xam ne nii dëkku fa, nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam. Réew mu amul justice dafa mel ni ndaaloo amul ndox.
Absolument.
Waaw.